Ayca, jaa ngeen jëf mbokki internet yi nga xam te ni yéen a ñuy suivre ci Dakar People. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di amaat mbégte bu rëy di jàkkaarloowaat ak yéen ci chaîne bu mag bi nga xam te ni moom moo di Dakar People. Ni ñu Dakar People meilleur buzz bi de. Ayca, ñu ngi noonu, noonu la ñu nuyoo ak yéen, di leen bëggeewaat bu baax a baax, di leen safo. Ba tey ñu ngi biir Caaroy, di fi jël si champion yu mag yi nga xam te ni ñoo fi nekk. Gis ngeen vidéo bi nga xam te ni moom lañ def ak suñu père Khadim Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, mu nekk kilifa. Wax dëgg Yàlla, ñu koy bëggee, di ko siyaar, di ko jaajëfal. Tey nag maa ngi ni toog ak Abou Ndiassé. Abou Ndiassé nag, wax dëgg Yàlla, xam ngeen ko, xàmmee ngeen ko, moom kenn dootu ko présenté àdduna. C'est un jeune boo xam te ni dafay yëngu ci wàllu làmb. Wax dëgg Yàlla, def fii lu am solo ci wàllu làmb itam, muy tarkindaa wala curkindaa, tarkindaa wala curkindaa, tarkindaa, xam nga waa. Gis nga ko noonu nag la ñu nuyoo ak moom. Mais laataa ñuy wéyal suñu waxtaan, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki internet yi nga xam te ni ñoo koy suivre. Bu ko defee ñu mën a yaatal waxtaan, parce que bëgg nañu waxtaanee actualité làmb kese, parce que nag novembre nag tarkindaa yi ñoo aaye. Mais ma bàyyi ko mu bëggee ñi koy suivre ci chaîne yu mag yi nga xam te moom la ñuy lonkool, muy ki nga xam te Dakar People. Ayca, Abou Ndiassé, bëgg naa la.
Bëgg naa la, di la delloo bëggee, di la bëgg, delloo bëggewaat. Ginnaaw mu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, di santaat samay ñaari waajur, di sant sama waajur, sama yaay bu jigéen, sama yaay maanaam dama koy sant, di ko santaat, waaw, ndax moom rek laa bëgg, xam nga. Bu fa jógee, xam nga, di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, xam nga, waaw, di sant ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp nag. Ana tànnaa, let's go.
Let's go. Ayca, Abou Ndiassé la moom nag, yaakaar naa ni saay champion la. Abou Ndiassé, tey nag ci actualité rek nag la ñuy wax. Actualité fi nga xam te ni moom laa bëgg ñu waxtaanee. Noo gisee coowu làmb actuellement, rawatina coowul promoteur yi? Su ma neexee sax ma cité diggante Abdou Aziz Ala Ndiaye ak nga xam te ni moom moo di Abdou Lahad Ndiaye. Yaakaar naa dégg nga seen waxtaan ak Fadam Tou.
Waaw, dégg naa ko, xam nga, dégg naa ko. Mais làmb daal mu ngi noonu rek, làmb ak coow ñu ànd. Man chaque jour li may wax rek. Mais tamit ku si nekk, xam nga, nañ gën a ku si nekk jarul muy wax moromam wax boo xam ne, xam nga, dinañ ko xeeb wala dara. Parce que defe naa ku si nekk, xam nga, jarul muy génne sa ayebu morom wala sa liiwu morom, xam nga. Mën nañu wax parce que lépp si làmb la. Làmb dañu war a doon benn quoi, mais waruñu xaajaloo. Man toujours loolu laay wax. Waaw, laaj tamit xëy na Aziz waxewu ko pour mu taxaw pour mel ni Fadam da ko wax dara, xam nga. Mais tamit loolu kese la quoi. Même laaj tamit moom it xëy na moom it waxewul pour leneen, mais li may wax rek, làmb daal moo mel nii.
Làmb moo mel noonu. Daf mel ni yow ñeme bëggoo du ñeme sax, mais bëggoo ci xuus à 100 %.
Non, man ragaluma dara. Mais
Ni ngay waxee, malgré tout, xam nga tamit ay wax comme ni nga ko waxee, Aziz dafa waxoon rek juste pour li nga xamante ni moom moo di wax pour defar. Abdou Lahad, est-ce que ni mu waxee noonu la war a waxee en tant que nit boo xam te ni nit ki dafa la waxtaan ak yow discrètement?
Non, mais tamit xëy na laat moom dafa jàpp ne Aziz dafa foogoon itam Fadam noonu la waxee. Dañoo comprendre ntewul quoi. Mais buñ comprendre nte woon, man pour man ñuy def nii jaru ko, parce que ñoom ñooy suñuy kilifa. Te ñun saa su ne ñun si ñoom la ñu war a xool. Kon ñoom bu ñuy gis si ñoom yooyu rek, ñun chaque jour dañuy gën a, xam nga, réer quoi. Waaw, man loolu laa gis saa su ne.
Mu mel ni Aziz temps yi coow li bari na ci moom avant muy def coow ak ki nga xam te ni moo di Abdou Lahad Ndiaye. Waaw, mais looy ree?
Il faut ma ree, il faut ma ree loolu moom.
Li war a reetaan gi.
Non, mooy loolu, xam nga, borom dëkk bi moom bu waxee lépp ay yëngu.
Waaw.
Te incha Allah xam naa léegi mu ñëw. Bu ñëwee coow yi ngay gis ni yëpp day jeex. Barki borom Touba, bu ñëwee coow yëpp fay. Billaahi wallaahi, léegi mu ñëw. Barki maam Cheikh Fall.
Su ma déggee maanaam wax ji li muy bari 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 yëpp ci ginnaawam la ñuy wax.
Non, mais loolu la gisoo saa bi mu fi génnee wax, da nga gisati benn wax amati fi buzz. Waaw, mais léegi mu ñëw. Man loolu laa gisee wax ji nii. Borom dëkk bee waxagul rek. Waaw, bu waxee wax ji yëpp day jeex. Te incha Allah bu nee cëpp, yaakaar naa gars yi nañ bàyyi wax ji de. Si moom rek la ñuy wax. Wóor na Serigne Touba. Waaw, borom dëkk bi.
Yàlla coow li xaw na ko vexé parce que gis nañu moom mu def sortie, bi Aziz waxee, Seck tamit gën def sortie. Seck ndaanaan yéen daf ne affaire de leen tuuse sa copain.
Moom ñoom deret bee yëngu, xam nga rek gars yi moom mooy loolu, boo laalee kii laal nga kële. Ñun loolu moo nekk si ñun, xam depuis xale ba léegi, xam nga noonu lañ ko dundee. Moom it moo tax mu génn. Bu ma waxee dafa mel ni wax naa famille lañ, moo tax mooy loolu quoi. Li ma la mën a xamal daal te ne cëpp fii ba ñu gis ko ñun.
Waaw, dëkk bi daal dina wàññeeku parce que ne woon na bis bu ma ñëwee dinaa jël samay matuwaay, jàmm gën, dinaa leen teg ci code ba benn journaliste, yenn journaliste yi. Bu fa kenn baax bokkuñu ci.
Non, mais pourtant waxul ak journaliste yi, waxul ak ñoom.
Ñu dem ah. Ayca nga Siteu bu ñibbisee ñu ne journaliste yi kenn du fi teg tànkam.
Non, loolu moom Siteu xëy na da ko waxee noonu rek, mais journaliste liggéeyam lay def te maanaam ñi foog ñoom moom wax ji, ñoom moomuñu wax ji. Wax ji ñoom moomuñu, buñ ko moomale sa bopp. Buur géwél bul moomale wax ji sa bopp. Maa ngi jégalu nag ak yow ak ku mu mënti doon ak Fadam. Saa waay wax na neer yi tàng na, mais wax la rek. Waaw, ñoom moomuñu wax jooju. Waaw.
Moomuñu ko.
Parce que ñoom ay journaliste lañ.
Ok. Ba man ci bokkuma ci.
Non, mosoo see bokk te doo si mën a bokk, doo si mos a bokk. Wala na Serigne Touba. Ci dafa wax rek xam nga, mais wax moom bu waxee ku si nekk bul ko féetale sa bopp. Waaw, loolu dafa am solo quoi. Buur géwél moomul wax ji, Fadam moomul wax ji, ñi ko moom xam nañ seen bopp te tamit mooy loolu quoi, waxul ak kenn. Waaw.
Donc yow dépp boobu ba tey tamit gisuñu la, ñu ngi lay doog a gis. Yow loo wax ci lool?
Comme affaire yi.
Waaw, coow li, coow Aziz Ndiaye li ñuy wax ak Jean demee
Dafa bëgg làmbam ji am buzz rek, man loolu laa gis quoi. Waaw, parce que Siteu Modou Lo bés mënu ko ëpp buzz. Xam kañ ngeen xam ne bés mënu ko ëpp buzz? Bu der kindaa bi ne cëpp. Ba yegg si laa wax, xam nga war a ñëw sax garaaw, war a ñëw leneen la.
Egg si biir dugg biir temps.
Bu yegg see Ndakaaru ba xam ne borom dëkk bi ñëw na ba gars yi gisal ko seen bopp. Ñu doon wax yëpp dinañ noppi. Caaxaanuñ de combat bi. Billaahi wallaahi caaxaanuñ, dañ ñëw pour làmb. Te Modou Lo dañuy ñëw pour làmb ak moom, ñëwuñu pour négocier wala yooyu. Li ñu soxla moom la ñuy ñëw jël si. Chaque jour maa ngi koy wax nit ñi, nit ñi jàppee koy waxu kecew kecew. Li ñu soxla lañ ñëw pour jël si. Li kenn mënul jël. Waaw, ñun dañ gëm ni ñoo koy foxati incha allah si kattanu Yàlla. Waaw.
Ñëpp nee nañ Siteu Modou Lo du combat. Parce que Siteu gisaguñu lu mu war a mën a def exactement ba war a jëli ki nga xam te ne moo di Modou Lo, parce que Modou dafa wax loolu nag waxu gaañi la, yaakaar naa jot nga ci.
Non, loolu mënul ñàkk. Xam nga Siteu moom mën naa ne làmbam yëpp noonu lañ ko yàgg a waxee. Man ak Lac de Guiers lu ñu ma waxoon, bu amee man 2 minutes, bu amee man 2 minutes sax Lac de Guiers defet la am. Pourtant bëri naa ak moom ba làmb jeex. Te Lac de Guiers mbër musu ko bëreloo ba mu raam. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Bëri naa ak Modou Lo, Modou Lo raamloowu ko, man dama ko raamloo. Waaw, kon loolu am na lu mu ju am na lu ma junj. Modou Lo moom dinaa ko bëreloo ba daan ko incha allah. Daan ko li ko gars yi mënul def. Waaye noonu bàyyi.
Nga yaakaar mu yombee noonu?
Si kàttanu Yàlla dama gëm ni Siteu moo ko da koy daan, moo ko mën, moo ko dàq bëre. Waxuma comme waxu bëggulu neex sama xarit. Waaw, man gëwma yooyu, man dëgg la, man si dëgg laay dox. Siteu mu ngi liggéey te gëm naa ni incha allah bu taxawee Modou Lo taxaw di ngeen xam ne Siteu mi caaxaanul caaxaanuwul. Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla min a feeña.
Borom dëkk bi ñëw na.
Mais est-ce que fii lay tabaskee?
Non, bëgguñu mu tabak seefi.
Parce que tax loolu nag, parce que nag nit foo mënti nekk ba julli jot nag da ngay ñëw toog ci sa famille jullee ak
Loolu am na, mais jabaram mu ngi fële ak doomam. Waaw, jabaram ak doomam mu ngi fële, xam nga. Faama mu ngi fa ak doomam, yaay xam nga turandoo yaayam ak yenn xarit tamit, te loolu rek tabak si la. Bu tabak see ba pare ba ñëw ba affaire yi dal, ñu rey xarit naan affaire yi lekk suur ba tamit bu ne cëpp dëkk bi yëngu. Ngeen waajal leen rek.
Combat boobu de gars yi nee nañ xajul arène nationale.
Ah, xaju fa de, ndax ñun moom ñun rek dañuy tëj arène nationale, li may wax rek. Xaju fa de. Waaw, mais na waa Parcelles génn ñoom it mën a jàppale Modou Lo rek. Comme ni ma koy wax, ah mais loolu mooy làmb.
Jàppale comme naka supporters yi ñëw.
Ak si lépp jàppale ko parce que làmb la. Ñun foofu ñu ne dañuy làmb te lépp la ñuy def si làmb ji, bàyyiwuñ dara. Waaw, dañ gëm ni làmb Papa Sow Modou Lo Siteu sax bi mo làmb Siteu Modou Lo moo koy raw quoi. Waaw, si lépp.
Dafa mel ni dayoo Ama Baldé Modou Lo moo ñëwaat.
Non, incha allah iso bii du gën a ëpp sax. Làmb jooju leneen la quoi.
Novembre la.
Waaw, novembre incha allah. Waaw, xamaguñ nag ban jour la si, mais daal incha allah bëgguñu génn novembre. Dañ bëgg jàmm gën Sicap Mbao Lamsaar am roi des arènes ba Tëngéej ak feneen ak feneen ak Pikine sax. Waaw, parce que tamit li ñu maanaam li ñuy jëli ñun ñëpp. Waaw, ñoom dañu war a jàppale yalmin bi pour mu andi ko. Parce que loolu seen ndam la ñoom. Waaw, surtout bu ko réussir rek dafa mel na ni ñoo ko réussir quoi.
Ayca, lu wànq di dox noor?
Wànq di dox noor, ça veut dire?
Abou Ndiassé fu mu ne depuis mu génn arène nationale ba tey, maanaam foo nekk gisuñu la, fan nga làqatu, ci lan ngay dox?
Waaw, maa ngi nii am nga toog faju nekkaat samay entraînement, xam nga maa ngi xaar nag, bëgg naa combat, ñu ngi dox, xëy na dafa sotteegul xam nga. Waaw, mais maa ngi fi daal di xaar làmb, bëgg a bëre ak samay morom nag xam nga. Waaw.
Comme?
Non, xam nga mbër yi léegi li ma lay wax rek léegi koo si lim daal espoir yaa ngi fi, mbër yaa ngi fi, mais bàyyi ma fi kenn. Ku ma làmb boole daal damay bëre, mais ak ñi ma war a bëreel. Waaw, ak ñi ma war a bëreel, parce que làmb dafa am yoon. Si Giro moo ma daan. Waaw, maa ngi koy félicité.
Am na combat, xam nga, moo kii ñoo war a bëre. Bulldozer, xam nga. Waaw, Bulldozer la war a bëre, waaw. Bulldozer bu Malika xaw ma. Waaw, moom la war a bëreel. Man it, waaw, man it maa ngi toog di xaar, xam nga. Làmb mooy sama métier. Bëgg am combat bu baax bëre ko ah. Waaw, parce que ñi ma maanaam ñi ma nekkal xam nañ li ma mën. Des fois nag nit ndog-ndog du ñàkk wala cet. Waaw. Waaw, man loolu rek laa gisee quoi. Mais li ñuy def dama ko mën, bëgg naa ko te damay entraînement, du ma ko caaxaanee. Waaw, mais Yàlla nag noppi na. Te tegle wu ma ñetti defet, ñaari defet laa tegle. Xam nga gars yi da ngay mais bon sama kalak ñun buñ daanoo day nekk événement.
Fii.
Ñun buñ daanoo.
Fi ngeen nekkee la.
Waaw. Derkindaa bu daanoo événement la. Moo la booy ndaw yi sax dama leen koy wax.
Mais la moo waral loolu? Yéen a bari coow wala yéen seen dayo moo toll foofu?
Non, ñun booy bëree ñun rek coow la. Loolu Yàlla moo ñu ko nattoo nag, du ñun. Waaw, ñun boo bëggee sax nit ñi xam la, del tëkku darkindaa yi. Yàlla moo ko def. Da ngay gis booy bu ndaw bu lii sa toog nañ ma jox di wala derkindaay. Nit ñi dañ lay bàyyi xel, Yàlla moo ko def, du dara. Waaw, moo tax nag ma koy wax bépp mbëru jàmm gan Sicap Mbao Lamsar, booy bëree nañ si teg sa bakkan bi, booy bëree yaaw jaal sa teg sa bakkan bi. Ndax boo daanoo day nekk événement. Tey man ñaari defet laa teg, mosuma ko tegle sama àdduna, mais maa ngi mel ni daanu naa 100 fois parce que gars yi loolu lañ gis. Waaw, moo tax dafa.
Pare dañoo fàtte aussi tamit say ndam.
Pourtant am na ñu naan mënu ma dara, mënu ma bëre. Moo tax fan yee maa ngi gis ñuy dugal sama yenn làmb, gars yi maa ngi gis commande kon kii mën na li, kon def na lii, wala kii bu gëmoon lii, wala kii dafa bàyyi, bàyyiwuma sama yoon, maa ngi def li ma war a def. Waaw, mais Yàlla moo may xañ te jaam kese laa. Waaw, mais damay sabablu te du ma entraînement, du ma ko caaxaanee. Moo tax damay ñëw si mais gars yi naan kii am lii, damay entraînement. Billaahi, sama vidéo yi moo doon entraînement bu ma ko doon dugal ci internet wala TikTok kon, mais man awma habitude boobu. Léegi laa commencé sax di jël ay image nii di dugal.
Waaw. À part ñaari défaite yi nga xam te ni moom nga teg la, Abou Ndiassé lan mooy problème am ba ay combat am dafa yéex trop, alors que champion bu mag nga boo xam te ni làmb ñëpp signé nañu?
Waaw, mais xam nga loolu man la gën a jaaxal. Son ma sañoon nii heure bu ma bëree damay amaat combat bëre, mais làmb léegi dafa xaw a métti, xam nga, xaw a am lobby. Làmb dafa am lobby. Làmb lobby la. Làmb lobby la de. Da ngay gis ay champion duñ bëre. Ay champion ngay gis duñ bëre. Mais nga xam ni kon làmb lobby la. Da am ñoo xam ni camp bi la ñuy far, ñii ñoo yor mbëri, ñii faruñu fii, ñii yoruñu mbëri. Te man Yàlla dafa ma nattoo, man daw ma kër promoteur, daw ma kër ménagère, daw ma fenn. Man lu ma Yàlla, man noonu laay dundee. Billaahi wal kitaabi, du ma dem kër ménagère, du ma dem kër mbër. Mais fu mu la gis wala kër promoteur, mais fu mu la gis naa la warmaal, jox la cër. Fu ñu dajee naa la warmaal, bu la dara wala dara xewle mu mën a ñëw, dinaa ñëw te Yàlla tax. À part loolu maa ngi si li ma war a nekk, focus si sama bopp, parce que laay bi tamit loolu laa, Yàlla moo fi nekk, waaw.
Kan mooy sa manager?
Man Père Max mooy sama manager, waaw.
Li nga wax làmb lobby la, est-ce que nekkul jàmm gën li mu amul promoteur moo tax seeni combat di yéex? Parce que gis nañ léegi mbër yi nga xam te ni yëpp dañ fiy bëre, dañoo am promoteur u xarit, moo tax ñu leen di teggal yoon yi nga xam te ni mooy loolu.
Waaw, loolu am na fi nag, mais jàmm gën xam nga ni mooy làmb. Jàmm gën amul cuuc sax bu fay bëre te du yóbbu mbooloo. Jàmm gën moom looloo leen Yàlla natoo. Kon li tax bëriwuñu moo nekk li ma la wax rek, lobby la. Waaw, te loolu fii lañ ko fekk. Waaw, te loolu tamit mu ngi defar defarul. Mais am na yom doo si wax. Mais heureusement même bu ma bëriwul am naa booy yi bëre, am naa raq yi bëre. Loolu rek dafa neex. Waaw, loolu rek dafa neex.
Kon instant bi lu ñu mën a xaar ci Abou Ndiassé, ñu ngi toog di déglu ay combat am wala ci diggante bi gars yi ñu ngi démarché Père Max yàgg kan ak kan ak kan mi ngi am, est-ce que loolu mi ngi am?
Waaw, mu ngi am. Man awma maanaam xam nga des fois nii maa ngi sant Yàlla quoi. Man ñi bëgg a bëre ak man dafa bëri. Man chance boobu dama ciy sant bu baax. Ñu mbër yi bëgg a bëre ak man dafa bëri. Mais maa gën a bëgg a bëre ak ñoom, bàyyi ma fi kenn. Man awma xaritu mbër, maanaam comme mbër bi ñu naan lii du ma bëre ak moom, man du ma ko def. Boo dëkkul si dëkk bi mën nañ seq jàmm nag. Mais bu ñu business boolee dañ koy def ñu liggéey. Parce que man doxuma si yooyu. Man sama dëkk rek laa gëm. Waaw. Du ma supporté wu ma beneen mbër. Man sama mbër buy bëree sama mbëru gox ak koo mënti doon mënu ma la faral. Gox bi rek laay faral. Yeneen mbër nag mën naa toog seetaan que le meilleur gagne. Mais sama gox rek moo ma sonal. Moo tax doo ma gis ma tudd benn mbër wala lii. Mbër bu ma seexal jàmm nañ ko dund nice. Mais sama dëkk dama ko gëm. Loolu moo ma sonal. Moo tax doo ma gis si kër yenn mbër yi ba si sama gaay yi nga gis. Combat yi ñu doon dem sax di taxaw wala di jàppale mbër wala di dem ni taxaw mbër, man du ma ko def. Parce que damay xalaat ëllëg làmb mën na leen boole wala dara. Te boobaa da nga si am gàcce.
Ñu démarqué nag parce que waxtaan nañu ak yow ci Siteu Modou Lo, coow Abdoulaye Ndiaye, ñëw tuuti ci sa palmarès. Fàttali ko mooy la.
Nii nii taay looloo yëngal làmb Cey coach Bakary.
ji. Ñu gisee coach Bakary.
Xaw ma fu la gars yi loqatee waaye yow. Yaa dafa ñeme musiba.
Coach Bakary.
Non, kooku musiba la.
Ah.
Waaw, mais ñu ngi koy wax nag ndànk nañu dimbali ngir Yàlla, dañ lay ñaan rek.
Mu dal.
Waaw, ñu nga may ñu nga man boog dama lay ñaan nga may ñu te Yàlla tax nga bàyyi mu sedd.
Mais est-ce que waxagum na ci tarkindaa yi?
Daa bàyyi kenn. Non, bàyyiwul kenn. Kooku dafa dee, bàyyiwul kenn. Niñ ma daanee lu nekk wax na ma ko. Mais tamit garaawul moom de, maanaam moom si maanaam moom sportif lay wax, xam nga, ak ni ñu war a gën a cadré woo, xam nga, gën a xool suñu hygiène de vie, xam nga. Mais tamit dañ koy ñaan, maa ngi koy seetaan tey mu ngi si tuddaat ay ñeneen nit. Mais dama la ñaan te Yàlla tax, ngir Yàlla bàyyil mu sedd.
Mu wàññi
Waaw, ngir Yàlla dañ la ko ñaan rek te Yàlla tax. Man de dama la ko ñaan. Xam naa ne suma grand Waaw, nga may ñu te Yàlla tax, dimbali ñu rek ngir Yàlla.
Pour may la.
Kët dañ la ko ñaan, li ngay wax yëpp garaawul, nice, mais dañ la ñaan rek te Yàlla tax. Waaw, wàcceel température bi. Dafa xaar de moom, dafa metti.
Kaana la nag.
Non, kaana la, canadien la.
Moo tax mu teg affaire
Yii, en tout cas yëngal na làmb ji de.
Ah.
Yëngal na làmb
Mais li muy wax aussi tamit noo koy jàngee en dehors que ni mu méttee, xam nga, ak li muy waxee, noo gisee maanaam ay waxam, noo ko jàng?
Non, terme am dafa xaw a tàng, dafa métti. Boo ko gisee mën nga jàpp ni maanaam da lay xebet wala day lii, mais na wàññi température bi tuuti rek. Waaw, di waxee maanaam, xam nga moom ni muy waxee moom waxu sportif la, mais nit ñi duñ ko gisee noonu. Waaw, laat waayam la moom waayam la, Aziz Ndiaye laat waayam la moom waayam la. Buñ nangu di nekk si télente bi, télé yi nii, ku si nekk di wax lu ñaaw wala di wax sa morom lu ñaaw. Parce que rafetul. Rafetul te gisoo Yàlla mën na dem ba boolewaat leen. Te yooyu du dëñ. Waaw, yooyu du dëñ. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kët si nag dañ lay ñaan.
Def jeex tuuti.
Tuuti temps yëngal na làmb ji de, barki Serigne Touba.
Coach Bakary.
Non, man dama koy seetaan ma dama naan non, mais kii moom.
Waa ji, est-ce que moom la?
Non, moom la de, dafa pare. Mais na bés biton. Mais dafa xaw a saf booy jaamu gën nag.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, moom xam nga dëkkoon côté sam-sam bi nii Biafra, xam nga, jàpp jàmm gën, xam nga. Mais dañ koy ñaan rek te Yàlla tax. Mu wàññi température bi quoi, waaw.
Ayca coach Bakary, kon wàññil. Mais nag bu ñu jógee foofu, en tant que mbër sportif, noo gisee combat Ama Baldé Gris Bordeaux?
Waaw, combat la, combat moom ne combat du ko dàq. Gëm naa ne làmb jooju làmb du ko dàq. Waaw, ndax Ama dafa soxla bëgg a ñëwaat si course bi. Ama dafa soxla torop. Waaw, dafa soxla. Te dafa toog 4 ans bëriwul, ñoom Modou Lo daan ko.
Dëgg la.
Te nee na parewul woon. Waaw, te xale la, xam nga. Moom xam na li ko war. Même Gris Bordeaux tamit moom ba léegi mu ngi ci course bi.
Gris.
Dafa bëgg a wane ni gars yi ba léegi maa ngi fi. Xam nga. Moo tax daal làmb du ko dàq. Man làmb ji incha Allah damay dem stade, damay seetaan.
Nga dem seetaan.
Waaw.
Mais noo gisee état ñaari mbër yi seen premier face to face, malgré tout gisoo leen kenn ku ci nekk jaxran ci bët ak bët?
Non, Gris mu ngi ci état. Waaw, mais Ama tamit mu ngi ci état. Ama mu ngi mu ngi ci forme ni da ngay wax li nekk. Moom it mu ngi ci forme quoi. Waaw, te moo gën a féete xale quoi. Moom la affaire yi war a gën a jaral. Waaw, moom la parce que Gris amatul lu muy prouver ah. Gris amatul lu muy prouver.
Roi des arènes rek ko manqué.
Waaw, kon moo tax man la amatul lu muy prouver, te moom it roi des arènes da ko jaral lu nekk. Waaw, te Ama na xam ni moom Gris moo ko mën a gën a boolewaat ci làmb ji. Waaw, moo tax combat bu dangereux lay bëree.
Dëgg la.
Waaw, moo tax na ko gën a fonk. Laa koy conseiller quoi.
Kan moo gën a avantage ñoom ñaar ci combat bi?
Ah, en tout cas daal Gris Bordeaux tànk pied droit arrangé na ko trop. Waaw, arrangé na ko trop. Mais Ama tamit xale la, li may wax rek. Waaw, xale moom moo war a gën a soxla ko mag. Waaw, moom na liggéey bu baax, yor ay stratégie, xam ne lu nekkul làmb bu mu war a ñàkk. Waaw, donte ni nag Yàlla mooy maye ndama. Waaw, parce que nit da ngay uti rek. Parce que Gris Bordeaux mi ma gis tamit pare na de.
Gris, waaw.
Waaw. Gagne quoi.
Que le meilleur gagne. Ngeen bëggoon bëreeg Balla Gaye mu échec, ngeen jot Modou Lo. Balla Gaye Tapha Tine, noo gisee combat boobu tamit en tant que sportif?
Non, man jàpp ma ni dafa échec. Parce que non, man jàpp ma ko.
Ah, lu tax combat bi taxawul? Parce que mbargale nag am na ay polémique yu bari ci am.
Waaw, xam nga combat bi tey Alburax bëggoon na ko dox ba sori si. Ñu fay Siteu benn kase, jubóowuñu. Ba ñu jaral, xam nga, Siteu woote ci émission. Xam nga, ñun dañ jàppoon ni dañuy bëre ak Balla Gaye. Yee, ñun loolu lañ jàppoon. Mais man toujours dama jàppoon ni Siteu Balla Gaye wala Modou Lo lay bëreel.
Siteu moom dafa jàppoon day bëre ak Balla Gaye. Mais man toujours dañuy toog, ma ne ko Balla Gaye wala Modou Lo, da nga siy bëre ak kenn.
Waxoon nga ko personnellement yéen ñaar.
Billaahi wal kitaabi.
Rawat.
Ma ne ko boo bëriwul ak Balla Gaye, Modou Lo ngay bëral, te dama ko mës a gëm te dañ ci yàgg a waxtaan.
Boobu xamoon nga ko bu yàgg.
Dama ko yàgg a gëm. Siteu bi muy bëre Lac de Guiers sax, maa ne ko Lac bi mu daanee Papa Sow, maa ne ko Lac de Guiers ngay bëreel. Pourtant dama ko wax ga, pourtant dafa daan Lac de Guiers, ñu dékk ma micro, man leen Lac de Guiers lay bëre, gars yi di ma ree.
Bi mu daanee Papa Sow.
Billaahi. Gars yi di ma ree, mu ngi ci interview yi.
Waaw.
Barke alxuraanu karim.
Rawat.
Yàlla defaat bu ñu jógee si Lac de Guiers. Fekk avant loolu dama ne ko ki fi ñëpp bàyyi ngay jël muy Lac de Guiers, ki gars yi mënul si moom dara. Moom ngay jël.
Et puis combat boobu sax moo ko ubbil porte yëpp.
Mais bien sûr, parce que tamit bu ñu xoolee ba si biir, te Yàlla dëgg la bëgg. Mais Lac de Guiers, Modou Lo roi des arènes, mais am na si moom victoire, mais beneen bi dañoo niil.
Dañoo niil, waaw.
Mais pourtant daanu ko.
Par décision arbitre.
Mais Modou Lo foofu la teg ni moom war na mën a bëre ak Siteu. Parce que Modou Lo tamit, bul fàtte ni moom daanul Lac de Guiers, te Siteu tamit, Lac de Guiers donte ni moom lañ jox victoire. Non, mais Lac de Guiers daanul Siteu de.
Mais Siteu sax ñëpp moom la ñu apprécier parce que dañ ne lépp lu xewoon ci làmb ji moo ko def ah.
Non, te pourtant dafa war a am ndam ndax dañ ne woon mënul dara.
Waaw.
Bu ko Lac de Guiers jàppee 2 minutes da koy daan. Mu bëraloo Lac de Guiers ba mu raam, te Modou Lo musul bëraloo Lac de Guiers ba mu raam. Bëre nañ nag combat bu métti. Waaw, mais Balla Gaye lañ gënoon bëgg a bëreel, mais man toujours dama gëm ne Siteu Modou Lo lay bëreel. Moo tax ba si biñ contrat bi mu signé di xaar ay mbër sax dañ ci werante. Parce que man sama gaayen la.
Waaw.
Barki alxuraanul karim, lu mu xat xat xat. Parce que li may wax rek, gis nga nit ñi léegi. Gars yi dañuy bëgg nit ngir lan? Gars yi léegi xam nga na lañ jàppee bëgg. Maanaam bëgg léegi ni ko gars yi jàppee, loolu du bëgg. Bëgg mooy comme nit ki yow da nga ne da nga ko bëgg, lu mu def rek. Yow ba maanaam moom la, parce que da nga ko yaakaar moo tax.
Waaw.
Boo yaakaar, parce que loolu nekkul bëgg. Xam nga lan mooy kili, xam nga lan mooy bëgg? Maanaam ki nga xam ne da lay gis nga def loo xam ne du noonu wala nii, mun la hey lii du nii wala nii la wala nii. Mais gars yi léegi am na ñuy bëggee nit parce que dañ lay buñ la yaakaaree, ni ñu lay bëggee mooy yow loo def rek. Anyway baax na, du ñu xool loo def.
Parce que xaalis biñ lay jox la.
Parce que yeah.
Ci beeg dëkk dëkk fi ñu lay dëkkal.
Waaw, mais ñun du xaalis moo ñu boole, lépp nag ñoo ko bokk. Mais nit boo ko bëggee, doo xool lu mu def rek nga ne baax na. Kooku boo ko bëggee, non, doo ànd ak moom si loolu.
Yàggee sax da nga koy sànq.
Mais loolu bëri nag ci mbër yi bëri. Ci dana dafa am ñoo xam ne bu yoroon ay milliards nice te dañuy dund, luñ bëgg si moom dañ koy jël. Mais bëgg du loolu man jàpp ma ni loolu mooy bëgg. Billaahi wallaahi, parce que nit boo ko bëggee muy def loo xam ne moom, parce que moom xamul. Yow mii nitam war nga mën a xool xam ne lii jaaduwul wala lii nekkul, nga ne ko lii nekkul. Mu wax nga ne ko lii nekkul. Mais nit ñi léegi noonu, maanaam nit ñi léegi noonu la ñuy bëggee nit. Parce que yaa ngi xaalis. Yow loo ne baax na rek dañ naan waaw, duñ ne baaxul. Parce que gars yi te loolu du bëgg.
Loolu du ànd sax.
Non, loolu moo bëri si temps bi.
Bu fa weccit ba jógee rek nekkatoo fa.
Waaw, man nag bëggeewu ma noonu. Man damay gis loo xam ne négatiful, man la lii négatiful. Bi mu signé combat boobu ay di nar a xaar mbër, ma ne ko loolu yow bëggoo dara. Bëggoo dara. Parce que ma ne ko bëggoo dara kay, parce que nga nar a toog di xaar ay mbër yu bëre te yow nga nekk marchandise bi gën a baax.
Cher ci làmb ji aussi.
War a meeg sa mooni liggéey naan da ngay xaar ñoo xam dañuy bëre. Léegi xoolal bu fekkoon mu ngi toog di xaar ñi te mu war a bëre novembre. Ma ne ko boo toogee da ngay bëre ak Modou Lo. Te effectivement bu mu toogee anam bi Balla Gaye, Tapha Tine yaa xam te dem jël. Mais Modou Lo tamit du fi toog di xaar. Day dem jëli Siteu. Promoteur bi démarché ko, làmb ji taxaw. Gars yi nag loolu lañ mënul woon nangu. Waaw, te loolu il faut mu nangu.
Noo gisee Tapha Tine?
Waaw, Tapha Tine mbër la, mbër la, mbër la, xam nga mu ngi préparé, xam nga Balla tamit mbër la, ay mbër lañ. Mais li may wax, Siteu bàyyiwu fi kenn.
Mook Tapha Tine, Balla Gaye, kuy favori?
Non, man nag du ma si jox kenn favori. Waaw, xam nga ma du ma si jox kenn favori parce que làmb moo garaaw. Gis nga Balla Gaye bi muy daan Tapha Tine ni mu mel. Waaye boobu la gën a yàqu. Boobu la gën a yàqu te daa daan Tapha. Waaw, mais Tapha Tine tamit bi ko Balla Gaye di daan amul staff, maanaam am na staff sax mais amul encadrement bi mu am léegi. Parce que nit ku nekk da ngay waxal qualité am. Balla Gaye bi muy daan Tapha Tine boobu la gën a yàqu. Te dafa ñëw daan Tapha Tine. Te instant bi boo xoolee xam ne mu ngi cool, mu ngi baax.
Moom Balla.
Waaw, mu ngi baax. Parce que keroog combat li ñëw na ba sama kanam nii doon war a jàll, ñu nuyoonte nii, xam ne kii mu ngi entraînement, instant mu ngi ci forme. Mais Tapha Tine tamit bi ko Balla di daan boobu am na doole, am na lii, mais xale la, amul expérience.
Amul woon encadrement bu normal 100%. Léegi damay gis ay mag ñoo ko wër di ko utal gàllaaj, mu am staff, xam nga, nekk si yeneen loxo yu gën a wóor. Kon moom it loolu tam war na si jàng, xam nan la war a lambisee, xam nan la war a bëresee, xam ne moom it dafa am lu mu soxla. Kon làmb la quoi. Te Tapha Tine bi ma gis mu bëre Eumeu Sène, bëre keneen ak keneen, man pour man màgg na léegi quoi, nekkul Tapha Tine boobu tamit Balla doon daan. Moo tax làmb yooyu tam dafa nekk làmb yu dangereux, làmb yu garaaw, munoo ci jox kenn favori. Waaw, ku nekk mën nga daan sa morom quoi.
Noo gisee tolluwaayu làmb? Ñu tàggatoo parce que jël nañ sa temps. Noo gisee tolluwaayu làmb actuellement, ni làmb di doxee, am na avancement wala amul avancement?
Non, am na avancement. Xam nga nit làmb instant bi dafa yëngu. Alburaax mu ngi yëngal fee, xam nga ñoom dañoo xaw a mooy loolu, ñu ngi yëngal fee. Jàmbaar mu ngi yëngal fee, Gaston mu ngi yëngal fee. Loolu mooy làmb. Làmb fépp fenn warul sedd. Affaire yi xëccoo beeg yooyu dafa neex si làmb la, mais lépp nañ ko def si ak yar ak teggin, xam nga, ak jàppalante, xam nga, doon benn say. Parce que ñoom bu ñu doonul benn say rek day métti si ñoom. Boobaa ñun lay arrangé. Moo tax saa su ne, xam nga li may wax rek, waaw, nañ gën a doonaat benn say ñoom, xam nga, gën a waxtaan, gën a bañ a weerante, surtout loolu. Surtout bañ a weerante, bañ a yàqante. Ku si nekk loo xamal sa morom lu ñaaw bu ko wax. Parce que fii ku nekk am nga lu ñaaw te yaa ngi ko denc. Waaw, ak doomu aadama bu mu mënti nekk, man am naa lu ñaaw te maa ngi ko denc. Bugguma ku ko wax. Keneen noonu, keneen noonu. Moo nekk nit ku nekk na nga xool lu rafet di ko waxal sa, maanaam na nga xool lu rafet di ko waxal sa nawle. Parce que loolay àddina, waaw.
Sànq ba tey maa ngi lay xool ci bët, di la xool, di la xoolaat. Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Abou Ndiassé mu mujjee gis ci làmb mu am xadaar. Abou Ndiassé di dem avant combat mu mbëkk, xam nga, dóor fii arbitre yi, dóor supporter am, maanaam supporter am, adversaire am, raak yëngal fii, chaque instant nga yëngu. Abou Ndiassé toog nii cool, calme, lan la?
Non,
man tax ma lay xool quoi, est-ce que Abou Ndiassé moom mu doon gis moo nekkaat?
Moom la de, Abou moom xam nga rek moom la. Man li may wax rek ba léegi boobu la, mais xam nga nit da ngay yor, da nga war a yor ñetti jikko. Jikko buñ lay nawee, ak jikko boo xam ne bu nit ñi nekkee bukki nga nekk bukki, bu nit ñi nekkee gaynde nga nekk gaynde. Àdduna loolu kese la. Li bon mooy tooñ. Tooñ. Man sama laay dama si, man dara jaaxaluma sama laay, parce que dama dund lu nekk. Moo tax saa su ne yar nga war a demee ak xel ak xalaat. Mais am na fu ñu fa dajee mën naa la woon ni ma mel. Buñ dajee foo xam ne kenn newu fa. Xam nga bëri nañ nit ñi nekk média bi nii léegi ay lii saaga yee. Yooyu yëpp amul. Gars yi xamante nañ. Barki maam Cheikh Fall, ñun ñëpp xamante nañ. Micro yi nag bu tàqee ku nekk day nekk di ñoddi di wax loo xam ne newul si yow. Gis nga nit bu dara newee si yow, du si ay micro nga koy waxee. Bu dee yow nit ki dafa am lu mu la def, du si ay da ngay dajeeg moom won ko ko. Gars yi xamante nañ de, mais léegi micro dafa bëri. Xam nga lu waay neex wax kebetu. Léegi boo kebetuwul sax yéen pour yow ñun bu taan bi ñu taan bi ñëpp ñoom boo kebetuwul sax doo dara. Gisoo léegi ku jóg dagg sa yaram fii, xam nga, xaañu duñ dërëm, dañuy xaañu. Gaynde yaa ngi ne teel toog seen siis ne muum, waaye ñeme du si ay kebetu. Ki ñeme mu ngi toog ruqam def ceel. Waaye mbër yi gaa nañ gën a respectante, xam nga, gën a sensibiliser seen supporters yi, xam nga, gën a defaraat jikko yi, parce que ñoom la, ñoom ñooy mayante xaay, du ñu ay noon. Mais na saf nag, yëngal jaay sa làmb, mais lépp na ànd ak respect. Xam nga, te xam ne sport la, sport warul xaajale, dafa war a boole. Fii kenn bàyyi fi xel kenn. Ku jàpp ne nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel, yaa ngi nax sa bopp. Mais nit boo ñemee daal bëgg a jaflanteeg nit wala dara, da ngay dajeeg moom fu caméra newul, micro newu fa, nga mën ko ni eh man nii laa mel. Waaw, bu jeexee jeex na. Mais gars yi léegi si micro yi lañuy jëflante. Nañ bàyyi loolu, gars yi ñeme wuñ de yow. Barki ragal yee si ëpp ñu ñeme. Barki maam Serafal, barki Serigne Sidi Mbacke alxuraan. Waaye gars yi nañ defaraat làmb ji te jàppalante. Waaw, mooy loolu mun ma sa wax, man xam nga mooy yow yaa ngi may tàngaloo sax. Mais des fois da ngay gis yoo xam da ngay xam ne ñii li ñuy wax nii sax newul si ñoom.
Parfois loolu lay yëngal.
Billaay, des fois damay toog damay ree. Ay ree damay xam ne ñii li ñuy wax nii sax newul si ñoom. Mais làmb moo mel noonu. Waaye nag xam nga di ñaanal jàmm gën booy fa am làmb yëpp. Waaw, xam nga ndonga am na làmb, xam nga sama fils Youssou am na làmb, déwén la, xam nga Bulaal am na làmb. Waaw, xam nga Liis, Laurent Ndiago, xam nga booy am làmb dafa bëri, xam nga Mbay Xadaa maa ngi koy ñaanal combat moom it. Ay Zak booy dañu bëri, xam nga, ay Abu Ndiasse deux moom it dañ ko war a jox combat. Baba Jaxal, jëlal làmb. Baba, yow laay waxal, bu ragal dara, yow jàmbaar nga. Jëlal làmb, koo bëgg jëlal. Ñu ñëw teg si suñu nafsu bi, yow gaynde nga. Li may wax rek, kooku jàmbaar la booy boobu. Man du ma tagg nit. Barki Serigne Sidi Mbacke. Cat la, du tolof tolof. Yéen yi cat la. Barki Serigne Touba cat la. Yéen yi cat la, kooku amul tolof tolof, man tolof tolof. Kooku di xale. Mën a bëre di def lépp, nga dem ba si biir cat di la topp. Cat la, jëlal combat bu la neex, koo bëgg jëlal. Bu ragal dara, ñu ñëw jàpp si ñun ñëpp xàccandoo. Yow gars yi dañ la yoral bor boo xam ne boo amaatee combat di nga xam ne yow di nga wax ay góor nga ko séqal. Kooku bàyyiwul dara. Waaw, parce que Sëñ Touba.
Ayca, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di ñaanal fii tamit booy fii tamit écurie bi fii tamit, xam nga man moom fépp, man fépp sama saayit la. Fii caare géej, fii muy Lamsaar, jàmm gën, fépp sama saayit. Maama Lamine sax dafa am combat, xam nga. Mook soq, waaw, maa ngi koy ñaanal ndam, xam nga li may wax rek. Waaw, di bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag man gars yi namm nañ sama combat, mais maa ngi waaj. Waaw, maa ngi waaj de. Waaw, ku mbër yi ma mën a bëreel nag bëreel, mais dama fi laaj kenn. Mais promoteur yi ak booy yi fi nekk ni lappi lappi nii di naaw. Bàyyi ma fi kenn. Barki Serigne Sidi Mbacke la. Waaw. Ok.
Ayca, mi ngi noonu, Abou Ndiassé lañ amoon, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak moom waxtaan wu am solo woo xamante ni amul dara luñ ciy réccu quoi. Parce que Baye Fall mooy li may wax rek. Parfois nit toog ne Baye Fall laa, Baye Fall laa, alors que nekkul sa biir xol. Doo ko doxee, doo ko waxee, doo ko jëfee, mais Baye Fall maa boobu laa gis ci yow. C'est pas la première fois mu gis la. Man su ma gisee nit dama lay seetlu, seetluwaat la. Am nga combat, Siteu am combat, nga nekk ci combat Siteu, rey ci sa bopp, toogoo taxawoo, xam nga.
Moo tax loolu dinaa si wax. Loolu dafa yàgg, du tey. Man Siteu boo amee combat, man rek maa ko mën a jege. Loolu dafay du tey. Depuis mbapat la ba arène ba léegi. Ba Siteu boo amee làmb sax day mel ni man, day mel ni sax man aw ma combat. Loolu dam moo tax du ma bëgg sax muy am combat, may am combat nii comme ñuy jege yoo. Parce que moom du bëgg keneen jege ko si àddina ku dul man. Billaahi wal kitaabi. Du ànd ak kenn fenn ku dul man. Parce que dañ ko dund bi ñuy toll nii la ba léegi. Waaw, moo tax quoi. Moo tax làmbam dam mooy loolu, du ma sax nekk mbër. Du ma tal dara. Combat ma giro, sama combat giro dafa dem ba taluma sax sama bopp. Pourtant may entraînement, may taluma sax dem sëriñ wala fenn. Mais du cadre, parce que dañ ko dund, loolu lañ dund, Yàlla moo mën na too loolu. Mais nag mooy loolu. Yàlla baax na.
Ayca, ñuy ñaan nag promoteurs yi nga xam te ñoo ñuy seetaan, am nañu sañ-sañ boobu, wax dëgg Yàlla. Ñun kàddu rek la ñu am ak suñu micro, suñu ay image. Baye Ndiaye, ah, Aziz Ale Makan, Fallou Ndiaye, xam nga, ak ñi nga xam ne waa Abdoulakhad Ndiaye ak waa Jàmbaar Production, ñu ngi leen di tàllal loxo. Ah, Mansour Ba, képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi seetaan suñu image di dégg suñu kàddu, taxaw leen ci moom ngeen utal ko combat mu bëre, parce que dafa bokk ci làmb ji, kii mënu ko bañ. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal carrière bu am solo, combat yi gaaw taxaw vite fait ci barke yonent bi, mu am ci ay ndam yoo xam te dafay gën a relancer carrière am. Loolu la ñuy ñaan. Ayca, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, ak beneen champion.
Dakar People moom lu kenn ñemewul génne moo koy génne, ragal dara, bës bi yéen a ko yor rek. Émission buy bomb rek ngeen def. Barki borom Touba. Dakar People ca kaw ca kanam. Di wax gars yi roi des arènes kese. Amul leneen. Kese moo.
Ayca, mi ngi noonu, rendez-vous ba beneen yoon.